Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen leen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification. Bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen leen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
Yaa ayyuha alladina amanu ittaqu llaha wa aminu bi rasulih yu'tikum kiflayni min rahmatihi wa yaj'al lakum nuuran tamshuuna bihi wa yaghfir lakum wallahu ghafurur rahim. Yàlla ni yéen ñi nga xam ne yéen a gëm Yàlla, na ngeen ragal Yàlla. Ittaqullaha wa aminu bi rasulihi, na ngeen ragal Yàlla ci def ay ndigalam, bàyyi ay tereem, waaye na ngeen gëm yonentam bii mu yónni. Kon loolu mooy wane ngëneel li nga xam ne moom la lislaam am. Ndax lan? Ndax bu ngeen defee loolu, yutikum kiflayni min rahmatihi, bu ngeen ragalee Yàlla, gëm yonent bii mu yónni muy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla dana leen jox ñaari wàll ci yërmandeem, te mooy yërëm leen fii ci àdduna, yërëm leen ëllëg yawmal qiyaama. Yemul foofu, wa yaj'al lakum nuuran tamshuuna bihi, Yàlla dana leen defal ak leer goo xamante ne moo leen di niital fi ngeen di jaar fii ci àdduna, ba du ngeen def lu Yàlla bañ, tënku ci ay ndigalam, bàyyi ay tereem, ndax xam ngeen li dagan, xam li araam. Waaye mu defal leen leer googu ëllëg yowmal qiyaama, ngeen gindiku ba ni coow dugal dugg biir aljanna. Yàlla ñu ko Yàlla defal. Waaye Yàlla du yem ak yéen foofu, wa yaghfir lakum, da leen di jéggal seeni bàkkaar. Kon lii lépp ay ngëneel la yoo xamante ne amul jenn diine ju nit di tënku ginnaaw bi Yàlla yónnee sayyiduna Muhammad yoo xamante ne ngëneel yu mel nii ma nga ca. Ginnaaw bi Yàlla yónnee sayyiduna Muhammad, diine yee ko jiitu woon yépp, lislaam ji folli na leen. Folli gim leen folli, nu ko laaye ji ti tegtale mooy Yàlla gi mu wax, Yàlla wax gi mu wax ne wa aminu bi rasulihi, na ngeen ragal Yàlla waaye na ngeen gëm yonentam bii, te mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te lislaam mooy seul diine ji nga xamante ne ki ci nekk dana gëm mboolem yonent yépp. Fi mu ne chrétiens yi amu ci kenn koo xam ne gëm na ni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li mu andi dëgg la, dees ko war a topp. Juif yi amul kenn ku ci gëm ne sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li mu andi dëgg la, dees ko war a topp. Waaye jullit ñi ñoom gëm nañ ne yonent Yàlla Muusa muy Moïse la mu andi woon, Yàlla yónni ko ci banu Israil, dëgg la. Ña ko toppoon ca banu Israil ñoo nekkoon ci dëgg ba Yàlla di folli diine jooja. Jullit ñëpp dañoo bokk gëm ni ku ko gëmul gëmoo sax Yàlla, da ngay daal di nekk yéefar ci jullit. Ci ñun jullit dañoo gëm ne yonent Yàlla Isa muy Jésus Christ, diine ji ko Yàlla yónni dëgg la, jottali na ko comme na ko Yàlla yónnee, lam doon woote dëgg la, ña ko toppoon ñoo nekkoon ci dëgg, bu ëllëgee ñooy dem aljanna, ña ko moyoon ñooy dem sawara. Ba keroog bi Yàlla yónnee sayyiduna Muhammad, ci la Yàlla folli diineem. Nga xam ne dañoo war a tënku ci diine lislaam. Moo tax Yàlla ne wa aminu bi rasulihi, na ngeen gëm ab yonent bii di sayyiduna Muhammad. Te ñoom chrétien kenn gëmu ci yonent ne li muy woote dëgg la, dees ko war a gëm. Ñoom juif kenn gëmu ci yonent di wane ne li muy woote dëgg la, dees ko war a gëm. Ndax buñ ko gëmoon dañuy tënku ci diine lislaam, ndax lii la Yàlla santaane: wa aminu bi rasulihi, na ngeen gëm yonent muy sayduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Bu ngeen ko defee da ngeen am ngëneel yu toll nii. Kon lii ngëneel la loo xam ne lislaam am na ko, ngëneel lu rëy loo xamante ne lislaam am na ko, jagoo ko. Ndax fii mu nekk nii christianisme valable woon na laata Yàlla di yónnee yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ku ca nekkoon ca jamono booba yaa ne ci dëgg, bokk ci nitu yonent Yàlla Isa. Waaye ginnaaw bi Yàlla yónnee yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nasaxal nañ ko. Da ngaa war a gëm yonent Yàlla Muhammad, gëm ne yonent Yàlla Isa ab yonent la bu Yàlla yónnee woon ci banu Israil. Ku ko toppoon ca ñoom yaa ne ca dëgg, mu leen doon woo ngir ñu jaamu Yàlla dong, bañ ko boole kenn. Moo tax ñun gëm nañu yonent Yàlla Isa, waaye liñ ko waxal ne wala boog li ñu taqal ci moom ne doomi Yàlla la, loolu ñun gëmuñu ko, ndax nekkul ca téere ba Yàlla wàcce woon ci yonent Yàlla Muusa, ci yonent Yàlla Isa jamono bi ko Yàlla yónnee. Musta woote it ngir ñu jaamu ko.
Wala ñu jàppe ko doomi Yàlla. Moo tax Alxuraan di ñu nettali ne ëllëg yowmal qiyaama Yàlla dana wax yonent Yàlla Isa ne ko: ndax dangaa waxoon sa nit ñi ñu may jaam, ñu lay jaamu? Wa id qaala Allahu ya Isa bna Maryama a anta qulta linnaasi ittaxiduuni, maanaam ndax yaa wax sa nit ñi ne leen jàppe leen ma Yàlla di ma jaamu? Lum ca teg bu boobaa, lu yonent Yàlla Isa di tontu, muy Jésus Christ, danaan: subhanak, Yàlla, tudd naa sax sell, maanaam sell nga bañ ba may wax, sell nga sell gu tol nekk sañu maa wax ñu may jaamu bàyyi la. Maa qultu lahum illa ma amartani bihi, waxuma leen woon ñoom chrétiens yi lu dul lang ma digaloon. Alxuraan ay nettali de: an ibudu llaha rabbi wa rabbakum, ne na ngeen jaamu Yàlla mi nga xam ne mooy saa boroom, neewul mooy saa baay. Kon moom ne jàppewul woon boppam doomi Yàlla. An ibudu llaha rabbi, jaamu leen Yàlla yéen chrétiens yi, Yàlla mi nga xam ne mooy sama boroom man Jésus Christ, wa rabbakum, mooy seen boroom yéen ñi nga xam ne yéen a may topp. Mooy jamono ba ko Yàlla yónnee, laata Yàlla di yónnee yonent bi alayhi salaatu wasalaam, lii la leen waxoon: wa kuntu alayhim shahidan ma dumtu fihim. Te it lii de mën naa koo seede ne moom laa leen doon woote, te ña ma toppoon lii lañ ma toppe woon jamono ba ma nekkee fa ñoom di dund ak ñoom. Ba nga ma fi jëlee nag, ah, yow yaa gën a xam la xew gannaaw ga, ndax yow yaa fekke lépp. Kon Yàlla subhaanahu wa taala dafa bëgg a taxawal aw layam ci ñi doon topp yonent Yàlla Isa di Jésus Christ ëllëg yowmal qiyaama ca kanamu nit ñëpp. Waaye moo gën a xam liñ doon def, moo gën a xamit li leen yonent Yàlla Isa di Jésus Christ doon woo ne ngir ñu jaamu Yàlla mi seen boroom di boroomam. Kon Yàlla wax gu mu wax ne na ngeen gëm saabu yonent, mooy gëm yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te ku gëm yonent bi da ngay tënku ci diiney lislaam ngir yegg ci gën a ngërëmal Yàlla subhaanahu wa taala. Boo ko deful doo texe mukk bu ëllëgee, comme ni ko yonent bi waxee dana ñëw. Juróomeelu dalil bi nga xam ne mooy wane ni lislaam dafa am ay jagle yoo xam ne jeneen diine amu ko ginnaaw bi Yàlla yónnee yonent bi alayhi salaatu wasalaam Muhammad, di wane ni it lislaam dafa am ay ngëneel yu rëy, di wane it lislaam folli gu mu folli jeneen diine jum dul moom ginnaaw bi Yàlla yónnee yonent bi, mooy waxi Borom bi tabaraka wa taala ji muy wax ni: wa man yabtagi gayra al islaami diinan falan yuqbala minh wa huwa fi l axirati min alxaasirin. Yàlla nee na képp koo xam ne yaa ngi jël jeneen diine joo xamante ne bokkul ak lislaam ji Yàlla yónni sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla nee na kenn du la nangul sa diine jooju. Jaamu Yàlla yi ngay def yépp amul njariñ, Yàlla du ko nangu. Jaamu Yàlla yi ngay def fii ci àdduna yépp, Yàlla du ci nangu dara, ndax reconnaîtreul diine ji ngay jaamoo Yàlla ginnaaw bi Yàlla yónnee yonent bi alayhi salaatu wasalaam judul lislaam. Moo tax boo jàppee jeneen diine judul lislaam ju mu doon, Yàlla du nangu say jaamu Yàlla, du nangu say jëf fii ci àdduna, du la ci nangul dara. Bu ëllëgee yowmal qiyaama kon boo demee, comme que nangulul woon dara, reconnaître wul woon sa diine, lu la fay dal? Wa huwa fi l axirati min alxaasirin. Te kookee doon jaamu Yàlla jël jeneen diine judul lislaam ji Yàlla yónni yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ëllëg yowmal qiyaama ca way perte ña lay bokk. Kon loolu mooy wane ngëneel lu rëy loo xam ne lislaam am na ko. Ngëneel li mooy lan? Mooy boo tënkoo ci diine lislaam, kon Yàlla reconnaître na sa diine. Boo ci tënkoo comme ni la ko Yàlla sante, Yàlla day nangu say jaamu Yàlla, te ëllëg yowmal qiyaama da nga mucc ci pertaange. Kon ngëneel lii lislaam a ko jagoo, muy ak jagle kon goo xamante ne ngëneel la comme niñ ko waxee. Waaye muy wane ne it lislaam kon folli na jëpp diine judul moom ginnaaw bi Yàlla yónnee yonent bi, ndax jëpp diine judul moom Yàlla wax na ni du nangul ka cay jaamu Yàlla ak lu mu mën a def, nu mën a toll. Te ëllëg yowmal qiyaama day perte ak lu mu góorgóorlu góorgóorlu ca diine jooja. Kon loolu mooy wane particularité bi lislaam am, waaye di wane ne jëpp diine judul moom lislaam nasaxal na ko ginnaaw bi Yàlla yónnee yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ci xadis bu wér boo xam ne mi ngi saxiix Muslim ni: maa ngi giñ ci ki nga xam ne sama bakkan a ngi ci loxoom, muy bakkan yonent bi mi ngi ci loxoom, muy Yàlla. Nee na: laa yasmacu bi axadun min hadihi al ummati yahudiyun wala nasraniyun thumma yamuutu walam yumin billadi ursiltu bihi illa kaana min ashaabi nnaar.
Muy xadis boo xam ne imaam Muslim génnee na ko ci téeréem ba Kitaabul Iman, mu indi bunt boo xam ne lu mu ca wax dani baabu wujubi imaani ahlil kitaabi bi risalati l islam. Mu ne bunta ngi boo xam ne di li muy jàngale mooy waa ahlul kitaab, muy juif yi, chrétiens yi, dañoo war a gëm yonent bi alayhi salaatu wasalaam, gëm lislaam, tënku ci. Ndax yonent bi dafa wax ni maa ngi giñ ci ki nga xam ne bakkanu Muhammad a ngi ci loxoom, mooy Yàlla. Yonent bi bu waxee rek dañoo war a gëm, fa ma baalu ko mu giñ nag, booba la muy wax rëy na, lam nar a wax rëy na. Mu ne amul kenn koo xam ne dana ma dégg ci xeet wi, muy aw xeetam. Xeetu yonent bi mooy ginnaaw bi ko Yàlla yónnee ba àddunay tukki, lépp mooy xeetu yonent Yàlla Muhammad, ummatu daawa, ñoom ñëpp. Yonent bi nee na amul kenn koo xamante ne dana ma ci dégg ne Yàlla yónni na ma. Nee na moo yahudiyun, moo xam ab juif nga, wala nasraniyun, moo xam ab chrétien nga, thumma yamuutu walam yu'min billadi ursiltu bihi, mu dégg ne yónni nañ ma, mu dund ba dee te gëmul li ma Yàlla yónni muy lislaam ji, illa kaana min ashaabi nnaar, lu dul ne ëllëg yowmal qiyaama sawara la jëm. Kon ci loolu ñu ngi woo képp koo xamante ne Yàlla dogalagul nga nekk ab jullit, nga gaaw tuub dugg ci diine lislaam, gëm yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dugg ci diine lislaam tekkiwul ne da ngay weddi Jésus Christ ne du ab yonent, déedéet. Dañ ku gëmul ne ab yonent la doo jullit, nekkoo ci diine lislaam. Nekkul ne da ngay gëm ne Jésus Christ jotuliwul la ko Yàlla yónni woon. Ku weddi ne Jésus Christ jotuliwul la ko Yàlla yónni woon, génn nga ci diine lislaam. Da nga koy gëm. Naka noonu ngay gëmee yonent Yàlla Muusa, noonu ngay gëmee yonent yi jiitu yépp. Moo tax dafa bokk ci particularité l'islam mooy laa nufarriqu bayna ahadin min rusuli, comme ni ko Yàlla waxee. Du ñu teqale benn yonent naan yonent bii yonent la dëggu na, yonent bii du ab yonent. Non, non, l'islam loolu amu ko. L'islam danaan la dafa bokk ci ponki ngëm Yàlla mooy nga gëm mboolem yonent yépp, la tàmbalee ca yonent Yàlla Aadam ci ñi nga xam, la tàmbalee ci yonent Yàlla Aadam ñi nga xam gannaawam ba yegsi ci yonent Yàlla Isa mi nga xam ne mooy yonent biñ mujj a xam laata ñuy yónni yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam muy Jésus Christ. Ñi ci alxuraan tudd nga xam leen ak yonent Yàlla Muhammad ak ñi nga xam ne xamoo leen, ñoom ñëpp da ngay gëm ne ay yonent lañ, Yàllaa leen yónni, la leen Yàlla yónni jottali nañ ko, seen jaan wàcc na. Kon lii ci lislaam képp la am. Kon yonent bi nee na ku ma dégg nga nekk juif wala nga nekk chrétien, dégg na Yàlla yónni na ma te gëmoo ma ba dee, sawara nga jëm. Yonent alayhi salaatu wasalaam moo wax lii, te jullit ñëpp it lii lañ war a gëm. Moo tax njuumte la lu rëy jullit bi gëm ne nit mën naa ne ci jeneen diine ju dul lislaam ba pare bu ëllëgee mu texe. Loolu ku ko gëm da ngay weddi yonent Yàlla Muhammad, da ngay weddi lislaam, da ngay weddi Yàlla. Yàlla ci Yàlla musal. Kon lii lu ñëpp war a xam la, bàyyi ko xel di jullit mu nekk sa pas-pas, ngay mébét ak a woo ñeneen ñi nga xam ne duñ ay jullit ngir ñu mën a musal seen bopp ci sawara ci na mu gën a rafete. Waaye ñi nga xam ne duñ ay jullit te xam ne yonent bi lu mu wax dëgg la, ñu xam ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam ku ko gëmul fii ngay mujj ak loo góorgóorlu ca diine ja nga nekk, ndax diine jooja diineem folli na ko. Te xadis bi day firndeel loolu comme ni nga xam ne noonu la ko laaye ji di firndeele. Salaatu wassalaam. Waaye muy diine joo xam ne dafa folli mboolem diine ju ko jiitu. Loolu mooy lan? Mooy waxi borom bi tabaraka wa taala ji mu wax ni wa anna haada siraati mustaqima fattabicuuhu wala tattabicu subula fatafarraqa bikum an sabili. Yàlla nee na saa yoon wii day mooy saa yoon wu jub wi. Wan yoon lay wax? Mooy diine lislaam, mooy diiney lislaam. Fattabicuuhu, kon na ngeen ko topp, na ngeen ko topp. Wala tattabicu subula, bu leen topp weneen yoon wudul yoon wii di yoonu lislaam. Yoon wii nga xam ne moom la Yàlla jox Sayyiduna Muhammad mu rëdd ko, tënku woon ci moom ak ay saabaam, mooy yoon wi nga xamante ne mooy yoonu Yàlla wu jub wi. Te it mooy yoon wi nga xam ne moom la Yàlla digal nit ñi ngir ñu topp ko, fattabi'uhu. Waaye yemul ci bu ndigal loolu rek, bu ko digle woon war nañ cee dégg ne kon daganul ñuy topp weneen yoon wudul wi, waaye dafa digle ba pare daal di tere lu woroo ak la mu digle. Mu ne wala tattabi'u subul, bu leen topp ñal yi nga xamante ne Bokkul ak yoonu lislaam wii nga xam ne moom la Yàlla yox Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ci doon woote. Fa tafarraqa bikum an sabili, ndax ñal yooye bu ko toppee dalay réeral ba yoon wa duutoo ko dog. Laaye ji dafay tegtale ngëneel lu lislaam am. Mooy lan? Mooy lislaam ji Yàlla jox Sayyiduna Muhammad mooy yoonu Yàlla wujub wi nga xam ne Yàlla da koo jël moomale ko, taf ko ci boppam, nga xam ne mooy wane tedd gu yoon wi tedd ak ngëneel lu rëy lu mu am, ak it Yàlla àtte ne mooy yoonam wujub wi. Loolu ngëneel gën ko rëy. Te ginnaaw bi Yàlla yónnee yonent bi alayhi salaatu wasalaam, amul jeneen diine joo xamante ne am na ngëneel lu toll nii, am na ngëneel lu mel nii, bal amatul jeneen diine ju existé. Diine ji dafa folli mboolem diine ju ko jiitu woon ca atte ya ak ca xeeti doxalin ya ak ci ay xeeti sax pas-pas yoo xamante ne yu bari la. Kon lislaam ci laaye ji day wane ne am na ngëneel yu rëy, am na jagle gu rëy, waaye folli na mboolem diine ju ko jiitu woon, ndax dafa digle ngir ñu topp diine lislaam, tere ngir ñu topp weneen yoon wu bokkul ak diine lislaam ak jeneen diine ju mën a doon, ak wépp yoon woo xamante ne même ki nekk ci biir lislaam am ay tëralin yu ñu tëral yoo xam ne dafa wuuteeg diine lislaam yi. Laaye ji day tere ku tëral wenn tëralin wu bokkul ak ni yonent tëralee doon jaamoo Yàlla, doon jëflante ak ñi nga xamante ne ñoom la doon dundal, ñoom saaba ya. Kon yoon woowu nga xamante ne mooy diineem jooju mu doon dund, nam ko doon dundee ci xeetu jaamu Yàlla, nam ko doon dunde ci xeeti pas-pas, loola kenn sañu ta def leneen lu wuuteeg loola, donte da ngay askanoo ci lislaam. Boo askanoowul ci lislaam nag, dañ naan la topp nga weneen yoon wu bokkul ak yoonu Yàlla wu jub wi, te Yàlla yoon wii la wax ne nañ ko topp, tere weneen yoon wu dul woowu, kon wi nga jaar du ni. Kon folli na wépp di bépp diine boo xamante ne du diine lislaam. Kon loolu mooy li nga xamante ne moo aju ci laaye ji. Te ñall yi Yàlla di wax ci naan la wala tattabi'u subul, ñall yooyu mooy lépp lu wuuteeg yoonu Yàlla wu jub wi, moo xam kéefër la, moo xam bokkaale Yàlla la, moo xam bidaa la, moo xam mooy Yàlla la. Kéefër ak bokkaale, ñi nga xamante ne nekkuñu ci diine lislaam, la shakka ni dañ koy def. Ñi nekk ci biir diine lislaam mën nañoo askanoo ci lislaam ba pare tabbi ci lu mel noonu. Bu ñu xamul dañ leen a war a xamal, loolu du leen génnee ci lislaam bu dee xamuñu, waaye dañ leen a war a xamal ngir ñu tuub gaaw dellu gannaaw ca loolee. Ñi ne ci biir lislaam it mën nañoo tàbbi ci ay bidaa yoo xamante ne day wuuteeg yoonu Yàlla wujub wi mu joxoon Sayyiduna Muhammad, ndax wépp gépp jaamu Yàlla goo xam ne nit ki da koo tër di ko jaamoo Yàlla, te yonent bi alayhi salaatu wassalaam daawu ko jaamoo Yàlla ak saaba ya nekkoon ca keppaaram, ku def loola yaa nga topp aw ñall woo xamante ne bokkul ak yoonu sunu boroom wujub wi mu digle ñu topp ko, te it tabbi nga ca la mu tere, mooy topp ñall ya. Kon lii lu mat a bàyyi xel la. Naka noonu ci wàllu mooy Yàlla yi yépp day wuuteeg yoonu Yàlla wujub yi, ndax yoonu Yàlla wujub yi moom mooy nga tënku ci ndigal yi, bàyyi tere yi. Kon lépp loo def ci tere yi rek yaa ngay wuuteeg yoon woowa, da gaawal tuub dellu siwaat. Kon lii day wane kon ne lislaam dafa nasaxal jëpp diine ju ko jiitu woon, ndax àtte gu mu àtte ne mooy yoonu Yàlla wujub wi képp, digle ngir ñu topp ko, tere wépp yoon wu wuuteeg moom. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di tere ñi nga xam ne dañoo tënku ci biir lislaam ñuy def ay bidaa, ndax bidaa yooyu benn mooy da ngay wax ne kon lii lu ñu waroon a def la waaye yonent bi defu ko, man maa ko ci jiitu, wala nga ni Yàlla kat lii waroon na ko yoonal, yoonalu ko, maa gis ne lu baax la, ko yaa ngi dabaatal. Moo tax yonent bi tere loolu, ne képp koo xamante ne sos na ci sunu mbir mi, muy diine ji, lu ci bokkul dañ la koy delloo, te kenn mënu cee sos lu ci bokk nag, ndax lépp loo xamante ne sosees na ko rek xamal ne bokku ca, ndax sos ga nga ko sos mi ngi ñëw ginnaaw bi yonent bi jàngalee ba sottal. Loolu mooy wane ne kon bokku ca, ndax yonent bi la ca bokk lépp jàngale na ko ba noppi. Moo tax kon bidaa dees ko war a wattandiku. Moo tax ñi nga xamante ne sax dañoo sos ay mbir, tënku ca, tënk ca ay nit, da ngay gis ne boo ñëwoon ca mbir yooyee ñu sos ne leen ah waa léegi lim bii ngeen wax ne nañ ci def lii, te ñu ko soppi def ko lii, bu wala ñu yokk ko def ko lii, bu boobaa dañ naan la déedéet, ndax ki nga xamante ne mooy boroom yoon wi nii la ko tëre, kon lim bi yow sañoo ñëw di ko soppi.
Waaw, Yàlla ñëw nag yónni bi yonentam mu tër ay atteem ne yam leen fii, yow nga ñëw fent say mbir daan yii yu rafet la, nga nangoo fent ci diine Yàlla ji te Yàlla tere ko. Yàlla matal diineem, yónni bi yonentam mu jàngale ba sottal, nga ñëw nangu cee fent, te li nga fent ku ñëw bëgg cee fent nga lànk. Kon fent ci diine Yàlla ji, Yàlla da ko bañ, comme ñi fent ni ñu bañe, wala nu ko raw sax ni ñu bañe ku sos dara ci li ñu fent ñoom. Dañ naan la bàyyi ko noona, boo ca naree def dara sax dañ naan la lii bala nga ko def faaw nga am ci ndigal. Diine Yàlla jiitim kenn sañu cee def dara lu dul nang ci am ndigalal Yàlla wala ndigalal yonent alayhi salaatu wassalaam. Te kenn amatul ndigal ginnaaw bi yonent bi ñëwee jàngale ba sottal, fa mu yemoon la ñu war a yem. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, loolu ñi nga xam ne ñooy jullit ñi ñoo ko moom. Juróom-ñaareelu firnde bi firndeel ne lislaam mooy diine ji nga xamante ne am na ay ngëneel yu mag, waaye am na ay jagle yu rëy yoo xam ne jeneen diine amu ko ginnaaw bi Yàlla yónnee yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Te it folli na jépp diine joo xamante ne moo ko jiitu. Mooy wax gi borom bi tabaraka wa taala wax ni wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil aalamin, ak wax gi mu wax ne wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi bashiran wa nadira. Yàlla yonent bi lay waxal ne ko dama laa yónni ci mboolem nit ñi ak jinne yépp, mboolem ñi nga xamante ne ñooy aalamul insi mooy nit ñi ak aalamul jinni mu jinne yi ñépp dama laa yónni ci ñoom. Kon Yàlla yonent bi alayhi salaatu wasalaam da ko yónni ci nit ñi ak jinne yépp keroog ba mu ko yónnee, bis ba mu ko yónnee ba àdduna di tukki. Kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam diineem ji ko Yàlla jox muy diiney lislaam dafa am ngëneel lu rëy. Moo di ne moom day Yàlla da koo yónni ngir mu nekk yërmande, yërmande joo xamante ne jinne yi ak nit ñépp, bal yërmande jooju day tuxu sax ba ci bàyyuma yi, ndax lislaam àtte yi mu indi ngir ñu yërëm bàyyuma bañ koo lor, ak woote gi muy woote ci ñu ñoŋal environnement bi, bañ a def loo xam ne day lor doomu aadama wala di yàq ci kaw suuf wala di tooñ ak yu ko nuru. Nga xamante ne kon Yàlla subhanahu wa taala dafa yónni yonent bi ngir mu nekk yërmande ngir ñëpp. Waaye yërmande jooju ci nit ak jinne mooy mu woo leen ci diineem jii di diine lislaam, nga xam ne ku ci tënku da ngay am ngërëmal Yàlla, texe fii ci àdduna, bu ëllëgee yawmal qiyaama nga dugg aljanna. Te loolu yërmande Yàlla subhanahu wa taala gën a ko rëy. Te loolu la Yàlla yónni yonent bi alayhi salaatu wassalaam, jox ko diine ji nga xamante ne mooy diine lislaam. Kon loolu ngëneel la lu rëy, waaye muy ak jagle gu mag, ndax amul benn yonent bu Yàlla masa yónni nga xamante ne dalaa yónni ci mboolem jinne yi ak mboolem nit ñi, ku dul yonent Yàlla Muhammad ci diine ji nga xam ne mooy diine lislaam. Amul jenn diine joo xam ne dafa masa valable wala muy valable abadan ci mboolem àdduna bi yépp, musta am te du am. L'islam képp moo ñëw, yonent bi alayhi salaatu wasalaam, comme ni nga xam ne dana ñëw ci ay waxam, Yàlla yónni ko muy yërmande ngeel ñépp, comme ni ko Yàlla waxee ci laaye ji. Waaye Yàlla wax ci jeneen laaye ji mu gën a leer ne ko wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi bashiran wa nadira, ci mboolem nit ñi laa la yónni, ci mboolem nit ñi. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ci xadis bu wér ni wa kaana annabiyu yub'athu ila qawmihi xaasa wa bu'ithtu ila nnaasi aamma. Muy xadis boo xamante ne bu wér la. Yonent bi nee na yonent yi ko mas a jiitu yépp amul ci benn yonent lu dul ne Yàlla da ko doon yónni ci aw nitam rek. Nee na man nag Yàlla damaa yónni ci nit ñépp. Kon lii ab particularité la boo xam ne lislaam da koo am, waaye muy ngëneel lu rëy loo xamante ne it lislaam da koo am, mooy ab yonentam Yàlla da koo yónni ci nit ñépp, waaye mu nekk yërmande ngir ñépp, mu nekk yërmande ngir ñépp. Kon loolu dafay tegtale itam ni diine yonent Yàlla Muhammad dafa folli jeneen diine ju ko jiitu woon jëpp. Keroog bi ko Yàlla yónnee, nga xam ne ci nit ñëpp la ko Yàlla yónni. Kon ku nekkoon ci diine juif, keroog sa diine valabletul, ndax yonent Yàlla da ko yónni ci yow, léegi da nga war a tënku ci diineem. Ku nekkoon chrétien, ginnaaw bi Yàlla yónnee yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sa diine valabletul, waru mënootoo cee jaamu Yàlla, ndax yonent nee na dañ maa yónni ci nit ñëpp, te yow ci nit ñi nga bokk. Kon ci ñi ko war a gëm nga bokk, tënku ci diineem. Gëm ko nag taxul nga weddi yonent yi la jiitu woon, comme niñ ko waxee woon.
Waaye da ngay tënku ci nim la tërale ni ngay jaamoo Yàlla ngir yegg ci ngërëmal Yàlla. Kon lii lu mat a xam la. Kon loolu mooy juróom ñaareelu firnde li. Juróom ñetteelu firnde li firndeel ni lislaam mooy diine ji nga xam ne dafa am ay ngëneel yu mag, waaye ami jagle yu rëy, folli jëpp diine ju ko jiitu woon, mooy wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ji mu wax ne yonent bi jullit ñi lay waxal, mu ne ni ngeen mel ak ñi nga xamante ne ñooy juif yi, chrétiens yi. Yonent yi jullit ñi lay waxal. Kon ku dib jullit déglul bu baax, lan moo la wuutale ak juif yi, chrétiens yi? Ban particularité la sa diine am joo xam ne diine yooyu amu ko? Mu ne li leen maanaam ni ma leen mën a misaale seen diine yéen jullit ñi ak ñi nga xamante ne ñooy ahlul kitaab, mooy juif yi, chrétiens yi, mu ne ni ma leen koy misaale mooy benn waay boo xamante ne dafa jël ay maneebar, ay liggéeykat. Mu ne leen képp koo xam ne liggéeyal na ma bi mu xëyee ba tisbaar jot, danaa la jox xiiraat, maanaam buñ ko doon misaal danaa la jox dërëm wala danaa la jox million, nu mën a toll lam d'accord ak ñoom. Nee na fa amilatil yahud, nee na juif yi, xam nga ñoom ñoo jiitu chrétiens yi, ndax yonent Yàlla Muusa moo jiitu yonent Yàlla Isa. Nee na juif yi daal di liggéey la tàmbalee ci suba gi ba tisbaar, mu jox leen lam d'accordoon ak ñoom. Ginnaaw gi waa ji nga xamante ne mooy liggéeykat bi, nga xam mooy patron bi nga xam ne dafa wut ay liggéeykat, ne leen ah, ku ma liggéeyal li tàmbalee tisbaar ba tàkkusaan danaa la jox xiraat, danaa la jox dërëm wala danaa la jox million, lam d'accord ak ñoom. Nee na chrétiens yi daal di liggéey la tàmbalee tisbaar ba tàkkusaan, mu jox leen lam d'accordoon ak ñoom, fay leen la mu d'accordoon ak ñoom. Ginnaaw ga patron boobu nga xamante ne moo am ay liggéeykatam daan ne ku ma liggéeyal li tàmbalee tàkkusaan ba timis danaa la jox ñaari xiiraat, danaa la jox ñaari million. Ñu njëkk ña million la leen fay la tàmbalee ci suba ba tisbaar, nga xam ne moo gën a dafa gudd. Ñi ci des tisbaar ba tàkkusaan guddul, waaye fay na leen million. Ñetteel bi ñi nga xamante ne ñoo liggéey tàkkusaan ba jant bi so, mu jox leen ñaari million. Nga xam ne liñ liggéey guddul, waaye lim leen fay moo ëpp ña leen jiitu, moo ëpp ña leen jiituwaat. Mu ne noonu lay misaale li nga xamante ne mooy yéen ak juif yi, chrétiens yi. Kon mu mel ne kon Yàlla dafa ni, dafa mel ne Yàlla dafa ni juif yi bu ngeen liggéeyee suba ba tisbaar ma fay leen lii, ñu d'accord, ma fay leen million masalan, ñu d'accord. Mu ne ñu liggéey mu fay leen. Chrétiens yi mu ne leen bu ngeen liggéeyee tisbaar ba tàkkusaan ma fay leen million, ñu liggéey mu fay leen lam d'accord ak ñoom. Jullit ñi mu ne leen bu ngeen liggéeyee tàkkusaan ba jant bi soo ma fay leen ñaari million. Yonent bi bi mu joxee misaal mii nee na bu boobaa juif yi ak chrétiens yi danañ ko wax ne ko danañ mer ci loolu, ndax ñii ñoo gën a néew lu ñu liggéey, ñoo ëpp pay. Nee na fa gadibatil yahudu wa nasara, nee na juif yi chrétiens yi dañuy daal di mer, ñu wax ne lu tax ñun ñoo ëpp lu ñu liggéey te ñoo gën a néewu pay li ñu fay. Bu ko defee Yàlla danaan leen waaw, damaa waxaale ak yéen ba juboo laata ngeen di liggéey, bi ngeen liggéeyee ba noppi ma fay leen li ma juboo woon ak yéen, ndax li ma juboo woon ak yéen wàññi naa ci dara? Ñu ne ko déedéet. Mu ne kon fay gi ma fay jullit ñi lu ëpp li ma leen fay te ñoom ñoo gën a néew lu ñu jëf, nee na loolu saa ngëneel la loo xamante ne maa koy jox ku ma soob. Kon Yàlla ngëneelam la jox jullit ñi, tooñul chrétiens yi, tooñul juif yi. Kon loolu mooy lan, da nga ciy déggee ni juif yi ñoo jiitu chrétiens yi, chrétiens yi ñoo ñëw seen gannaaw. Ku ci nekk sa diine valable woon na, ndax Yàlla reconnaître na ko ba ni boo defee lii ak lii danaa la fay lii. Moo tax bépp diine bu Yàlla yónni woon ab yonent, laata muy yónni yonent bi rek diine jooja moo doon dëgg. Na ko Yàlla diglee boo ko defee noona yow yaa nekkoon ca dëgg, yow ak yonent booba. Nasaraan yi bi ñëwee seen gannaaw it seen diine valable woon na, la leen Yàlla sant ca seen diine ku ko ca def yaa nekkoon ca dëgg ànd ak yonent booba. Ba bi Yàlla yónnee yonent bi mooy ba tàkkusaan jotee nag, foofu nag la ñaari diine yooyu yëpp folli ko.
Waaye nag mu jox ñi topp diine ju mujj ji loo xam ne joxu ko ña leen jiitu woon, muy ak jagle, muy ngëneel ñeel leen, ñeel diine jooju ak képp koo xamante ne yaa ngi topp diine jooju. Moo tax jullit ñi ñoo gën a néew jëf te ñoo ëpp pay, te loolu ngëneel la lu leen sunu borom defal, muy particularité. Waaye xadis bi it di firndeel ni lislaam moo folli diine yooyu nga xam ne ñoo ko jiitu woon, ndax ginnaaw bi mu ñëwee, bi tàkkusaan jotee ba ni timis jotee, mooy fi Yàlla yónnee yonent bi ba fi àddunay tukki, diine yi lislaam képp mooy diine ji valable. Kon loolu muy ngëneel lu rëy, muy particularité bu mag. Ju ko jiitu woon laata yonent bi alayhi salaatu wassalaam Yàlla di ko yónni. Ñaareelu dalil boobu mooy waxi borom bi tabaraka wa taala ji muy wax ne inna diina inda Allahi al islaam, inna diina inda Allahi al islaam. Yàlla nee na diine ji nga xamante ne moom la Yàlla reconnaître fa moom, gërëm ña nga xamante ne ñooy jaamu Yàlla tënku ca diine joojee, mooy lislaam ji nga xam ne moom la wàccee ci sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon ginnaaw bi Yàlla yónnee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, amul jeneen diine ju Yàlla reconnaître, gërëm ña nga xam ne ñoo ca tënku di jaamu Yàlla ngir yegg ci ngërëmal Yàlla judul lislaam ji mu yox sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu lu muy firi mooy firi ne kon lislaam folli na jépp diine ju ko jiitu woon, nit ki di ci jaamu Yàlla ngir yegg ci ngërëmal Yàlla. Moo xam diine yahuud yi la, ñuy juif yi, moo xam diine chrétien yi la, moo xam jeneen diine joo xamante ne ña ca tënku jëlewuñ ko ci ab yonent. Kon diine yi nga xam ne wala baloon na laata lislaam di ñëw sax, bi lislaam ñëwee da leen a folli. Waxuma la nag diine joo xam ne moom foofu loon walaabal moom. Diine ji nga xamante ne mooy christianisme wala baloon na laata Yàlla di yónni yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Diine ji Yàlla yónni woon yonent Yàlla Muusa wala buloon na laata ñu koy folli. Waaye ginnaaw bi Yàlla yónnee sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nag jeex na. Inna diina inda Allahi al islam. Diine moom ji Yàlla reconnaître ca moom mooy Yàlla, mooy l'islam ji nga xam ne moom la jox yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Te diine jooju juif yi xamoon nañ ne yonent dana ñëw, xamoon nañ ay melokaanam, Yàlla wàcce woon na ko ci yonent Yàlla Muusa mu leen koy xamal. Ba juif yi sax yi doon dund ak waa Màkka ji nga xam ne ci ñoom la Yàlla tànn sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dañ laan den wax naan am na yonent bu Yàlla war a yónni boo xam ne bu ñëwee danañ ko gëm, ñu xeex ak yéen. Naka noonu chrétiens yi loolu lañ daan wax, ndax Yàlla wàccee na ko ci seen téere ñoom it, muy Bible, Injil, laata ñu koy soppi. Moo tax Alquran wax ñu ne yonent Yàlla Isa muy Jésus Christ waxoon na aw nitam muy banu Israil ne leen maa ngi leen di bégal wa mubashiran bi rasulin yati min baadi ismuhu Ahmad. Maa ngi leen di bégal ci ab yonent boo xam ne dana ñëw sama gannaaw boo xam ne Ahmad la tudd, te mooy yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Ñoom ñëpp ñu gëmoon loolu, jàng ko seeni téere. Waaye bi Yàlla yónnee yonent bi nag, kañaan dab leen, ñu weddi ko. Moo tax Yàlla wax fii ci laaye ji ne wa maxtalafa alladina utul kitaaba illa min baadi ma jaahum al ilmu bagyan baynahum. Nee na kañ lañu wuute mooy ginnaaw bi nga xamante ne xam-xam ba ñu xamoon ca seeni téere ñëw na, bañ xam ne lii mooy yonent bii mooy ba Yàlla doon wax ca seeni téere ne dana ñëw, bañ ñëwee dañ koo daal di weddi. Foofa la wuute gi amee nag, ñu daal di koy weddi. Moo tax Yàlla fële mu ne la tax ñu weddi ko mooy añaan, xasadan min indi anfusihim min baadi ma tabayyana lahum alxaq. Dañoo añaan gannaaw ba nga xamante ne dëgg gi leer na nañ, ñu xam ne yonent bii la Yàlla doon wax ne mooy mujj ci yonent yi, te bu ñëwee moom la Yàlla di yónni ci nit ñëpp, mu fo diineem folli jëpp diine ju ko jiitu woon. Kon lii mooy wane ni kon lislaam am na ngëneel lu rëy. Ngëneel li mooy lan? Mooy diine ji Yàlla gërëm ginnaaw bi Yàlla yónnee yonent alayhi salaatu wassalaam. Ñaareel bi mooy Yàlla da koo jagleel ngëneel lii, mooy gërëm gu ko Yàlla gërëm wallis jeneen diine ju dul moom. Loolu ak jagle la gu lislaam am. Beneen bi mooy dafa folli jëpp diine ju ko jiitu, ndax Yàlla nee na mooy seul diine ji nga xam ne moom la reconnaître, moom la gërëm ginnaaw bi mu yónnee yonante alayhi salaatu wassalaam. Inna diina inda Allahi lislaam. Ñetteelu firnde bi firndeel ni lislaam ngëneelam rëy na, ay jagleem moo ko jagoo te folli na jépp diine ju ko jiitu woon, mooy waxi Borom bi tabaraka wa taala ji muy wax ne: Qul ya ayuha nnaasu in kuntum fi shakkin min diini fala acbudu alladina tacbuduuna min duni illah walakin acbudu Allaha alladi yatawaffaakum. Waxal gaañi, Yàlla wax ak yonent bi ne ko waxal ne leen: eey yéen nit ñi, bu dee da ngeen di sikki sàkka ci saa diine ji nga xam ne moom la ma sama Borom yónni, xam leen ni man de duma jaamu li nga xam ne moom ngeen di jaamu te du Yàlla. Ndax xam ngeen ni bokkaale Yàlla dees koo xam ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo doon topp yonent, ñenn ci yonent yi jiitu, te mooy di jaamu Yàlla di ko boole keneen. Nga gis ne masalan chrétiens yi dañuy wax ne Isa doomi Yàlla la, di ñaan yonent Yàlla Isa comme ni ñuy ñaane Yàlla. Nga xam ne foofu ay mbir yu bari lañu boole. Te Borom bi tabaraka wa taala, xoolal li mu wax ci wax gi ñu wax ne Isa, yonent Yàlla Isa muy Jésus Christ, doomi Yàlla la. Takaadu samawaatu yatafattarna minhu, nee na asamaan si xaw naa xotti ko. Wa tanshaqu l ardu, suuf si it xaw naa xar. Wa taxirru l jibaalu haddan, montagne yi ngeen di gis mu kawe lool xaw naa mab daanu ci suuf. An daaw lirrahmani waladan, ngir woote woo gu ñuy woote woone Yàlla dafa am doom. Ñu ne Jésus Christ doomi Yàlla la. Wax gënu ko rëy, nga xam ne nee na asamaan si xaw naa xottiku, suuf si xaw naa xar, montagne yi xaw a daanu ci suuf ngir wax bu rëy boobu nga xamante ne wax nañ ko. Kon nga gis ne Borom bi tabaraka wa taala kon moo tax mu wax yonent bi ne ko neel gaa yi ne leen: bu ngeen di sikki sàkk ci diine jii ma Yàlla jox mu folli jépp diine ju ko jiitu woon te mooy lislaam, xam leen ne lislaam moo jagoo ne ki ciy jaamu Yàlla du jaamu keneen ku dul Yàlla. Fala abudu alladina tacbuduuna min dunillah. Da ngeen di jaamu leneen loo xam ne mbindeef la lu bokkul ak Yàlla, te lislaam moom Yàlla képp lañ ciy jaamu. Kenn du ko ci wutal doom, kenn du ñaan keneen ku dul Yàlla, kenn du jàpp ne Yàlla ñett la, moom Yàlla ak doomam ak ruuxul qudus, waaye Yàlla kenn la te jaamu Yàlla yépp moom képp moo ko jagoo. Fala abudu alladina taabuduna min dunillah. Te booba ñooña dañoo bari ca jamonoom. Walakin abudu llah alladi yatawaffaakum, waaye Yàlla mi nga xamante ne moo leen di rey bis ngir àtte leen, Yàlla moomu képp lay jaamu. Kon nga gis ne foofu yonent bi alayhi salaatu wassalaam xamle na ni lislaam am na ngëneel lu rëy, te mooy lan? Mooy diine ji nga xam ne Yàlla képp lañ ciy jaamu, kenn du ci jaamu keneen ku dul Yàlla, wootewul ci leneen lu bokkul ak jaamu Yàlla dong, mooy diine lislaam. Même ki nga xam ne ab jullit la, bu jaamoo keneen wala leneen lu dul Yàlla, dañ naan ko bokkaale nga Yàlla, dawal tuub gaaw balaa dee ñëw, boo ci dee doo texe abadan, doo dugg aljanna mukk. Kon lislaam diine la joo xamante ne day woote ngir ñu jaamu Yàlla rek. Loolu kon ngëneel lu rëy la, wuuteeg diine yi nga xam ne moo ko jiitu, nga xam ne dañ koo soppi ba nga xam ne diine ja day woote ci jaamu leneen lu dul Yàlla subhanahu wa taala. Kon loolu mooy wane it ne lislaam folli na jeneen diine ju dul moom, ndax yonent bi dafa woo nit ñi ngir ñu gëm lislaam jooju. Da leen a woo ngir ñu gëm lislaam jooju, te yonent boobu woote ngir ñu gëm lislaam jooju moo xamle ni jeneen diine ju nit jàpp di ca jaamu Yàlla ju dul lislaam sawara la koy jural, comme ni nga xam ne dana ñëw. Kon wax gim wax ne in kuntum fi shakkin min diini fala abudu alladina tacbuduuna min dunillah, mooy wane ni moom diineem kon folli na jépp diine ju ko jiitu woon, ndax diineem.